Tout ça. Lu nekk la may defaral. Mais ah, dama lamb de, waaye affaire ba daa ndaw.
Lu te waa ji lu ne la lay defal, ñaata temps ngeen génn ni?
Yàgg nañ del, yàgg nañ trop.
Yàgg ngeen trop. Ñaata temps nga naan ma yàgg ngeen? Ma chérie, waxal rek ñaata temps.
Ah, def na ay kii yooyu, ay 10 mois yooyu, yàgg na depuis 2000 kii, depuis 2012 sax, 2012.
10 mois wala 10 ans? 10 mois nga wax de.
Waaw.
Waaw, lan 10 ans wala 10 mois?
10 mois, 10 mois, 10 mois, damaa jóg.
10 mois.
Léegi nag waaw, léegi nag damaa xamul nu ni may def, te lu nekk la may defaral, famille am damaa bëgg, te instant yi takk la may proposé. Instant yi ma nekk nii damaa xamul, te man damaa nekk nit koo xamante ne man baaraam sax damay daaneel, xaw ma ndax yaa ngi comprendre.
Ah, yow daal xuux sax buñ la ko defee nga daanu.
Waaw kay.
Femme fontaine nga xanaa?
Damay daanu sans def dara, sans def laalante.
Femme fontaine nga xanaa?
Daanu ah.
Femme fontaine nga.
Waaw kay, waaw.
Looloo tax yéen kay moom.
Waaw, léegi dem.
Waaw, te waa ji nga ne moom Yow da ngaa sëyoon wala musoo sëy?
xamul ndax. Non, mosuma sëy.
Waaw. Mus ngaa laalante wala musoo laalante?
Ah, mos naa laalante kay.
D'accord, te ka nga laalanteel moom bu baax bi la yor.
Ah waaw.
Te kii Moom moom bébé yi ñoo koy xëccoonte.
ñetti nga. Billaay, waaye yàgg na nag, yàgg nañ, sequñu dara man ak kooku noonu.
Yow moom xanaa ci 10 ans yëpp yéen musu leen flirté yéen ñaar ba nga am temps wu làmb laal, nga bàyyi ba heure bi nga doogay laal.
En tout cas xaw na yàgg, temps yi laa ma ne laa ma dégg ngay wax, ma ne xaaral man itam ma dem bi ma lambee affaire bi tamit tuuti, dama xamul nag.
Ah, yow da ngaa bàyyi ba man ma wax ba pare nga doogay dem laal daal, nga ne xaama testé, àdduna wóorul.
Aha, léegi nag damaa xamul nu may def instant waxu mariage la may wax, dem na ba sama waajur yi, damaa xamul.
Lu tax nga bàyyi ko mu dem ba ci sa waajur yi?
Ah.
Lu tax nga bàyyi ko mu dem ba ci sa waajur yi?
Ah, dem na de, dem na daal, waaye jàppagul bés en fait. Te c'est que waa ji lu nekk la may defaral, lu nekk, bañalu ma dara, te tamit ruus naa ne ko déedéet. Man daal xaw ma nan laa war a def. Temps yi yëpp damay xalaat affaire bi, ndax dama war a sëy, ndax dama war a sëy ak moom wala daal comme man baaraam, comme baaraam damay jox ba damay jox kii en fait, ma ne ah garaaw.
Nga ne àdduna amul solo, nañ naa zirik foofu rek comme waa ji mënal na.
Waaw.
Wuy ma xarit, xam nga yow yaay sëyi, xam nga nit ku nekk booy sëyi ak la la arrangé, yaa ngi comprendre. Xam nga man mun naa la ne bu ci dugg, te yow nga dem dugg ci keneen koo xamante ne awra kii moo King Kong dañ koy xëccoonte, ndax tellement que moo King Kong ñoo tolloo. Nga dem kooku xaw laa rey ci kaw lal bi te du la jox neex-neex, alors que yow nga ne même baaraam sax mun na laa jox neex-neex, te waa ji doy na la, kon demal mu baaraam la rek ba foofu daal di wàcc wala.
Waaw, man kay loolu laa xalaat.
Ah, demal ma chérie, bu dee mën nga dëkk ci baaraam. Après de temps en temps aussi mun ngeen def comme ñaari lesbienne rek, ngeen di frottante ay kili-kili. Non, du kili-kili, je dis ça pour, mais moom mun na dugal, xam nga bu dugalee tamit muy riisu foofu ci sa kili-kili bi rek, loolu tam neex na de, day mel ni baaraam rek, parce que cuccu bi comme moom baaraam li ñu kiiwee, lu ñu tollalantee soriwul. Boobaa day mel ni dalay baaraam en même temps di laalaale sa kili-kili bi, ah voilà.
Waaw.
Waaw, loolu la.
Waaw, c'est vrai, man foofu moom damay jot ban neex normal. Léegi nag vibromasseur, dama ne woon est-ce que duma jënd tamit vibromasseur ma yóbbu waale ko.
Yow looy doyee
Comme ça bu may laal rek.
Yow looy doyee vibro?
Ah, mu koy teg ci sama kili kili bi, loolu tamit damay yëg bànneex de.
Xam nga kii du yoro waaye ci pëli la. Yow soxla woo vibro, yow nee naa la moom yow 2 ans nga am, 2 ans un cuccu bu ndaw boo xam ne bu duggee ci biir di luux luux yi gaa di lay frotté foofu, loolu rek doy na vibro. Yi kooku mënu laa gaañ, kooku mënu laa def dara, kooku moom mënu laa métital moom. Ba pare bul fàtte ne kii nga, mais li ma ci jaaxal mooy damay ragal awra dugg réer daal.
Ah, loolu problème ba nag, mais kala ne yàgg na, yàgg na, sequñu dara de.
Non, kii laa wax, yow laa wax, xam nga ñamante woon nga, ma ne ko dama la koy fàttalee rek, ñamante woon nga ak ku keneen koo xam ne dafa baax le waa.
Moo tax ma ne la.
Waaw.
Ah, tu as intérêt nag foofu bañ a doon bayaalu Xuja Badiane, ah, je sais pas. Wala bayaalu Xuja Badiane la.
Non, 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 doonul loolu.
Alhamdulilah. Xoolal yow, lépp luy xatal rek, sama benn fiyel, sama benn kenn, sama représentante mu ngi ñëw léegi Sénégal andi ay produits xatal. Yéen ñi nga xam ne ba yàlla Xuja Badiane, xaar leen, produit yaa ngi ñëw. Mu jox ma, jox leen numéro bi, ngeen dem jëndi ko. Sama xarit, balaa ngay dugg ci sëy yow dès maintenant dem xaaral ba kooku bu produit yi excès rek, ma jox la lële, ma jox la numéro bi, nga dem jënd ji ko. Yow moom déjà présent, lépp luy xatal xatalal yow, xatalal, xatal, xatal. Produit xatal la, mu ngi egsi Sénégal. Yow bu egsee rek, demal nga jënd ci 100 bouteilles nga teg. Yow moom ba ngay dégg alxayri gi, bu xoolal jouru alxayri gi sax del xatal. Waaw, yow moom del xatal rek. Comme ça affaire bi bu duggee bañ a réer daal, parce que sinon day bizarre. Ah, loolooy andi jëkkër dugal nga koy laaj dugg naam duggul si.
Loolu la kay, ndeysaan, tool bàyyi nga si nit ku baax la, billaay, ku ma yërëm.
Merci.
Manqué wu ma dara, lu nekk la may defaral.
C'est adorable. Déggal nu nee na ma ni waa li waa yéen lii rafet la rek. Waa si rafet la rek, si tey sama yaram neexul. Ma chérie, gis nga kawlal bi yow arrangé na la, wax dëgg Yàlla dérangé wu la. Ma chérie, bàyyil mu tëmb. Bàyyil mu tëmb.
Waaw.
Demal nga sëy ak moom. Bu dee moom gën na ci yow, gis nga ne kii moo yor sa teraanga, gis nga ne kii moom moo la doy, jikkoom doy na la, wax dëgg Yàlla, comportement am doy na la, gis nga ne bëgg na la aussi ba gëmeewu la. Ah, bu dee awra bi, mais tamit xam nga fu la awra bi jëmee aussi, ma chérie. Kon nag demal rek. Man de wax dëgg Yàlla, merci. Fa Fatouza nag, arrêté. Fatouza, yow riche nga. Ah Fatouza, saa yoo ñëwee rek macha Allah. Ah Fatouza, yow tamit mu ngi noonu. Ma chérie, man de wax dëgg Yàlla, yow yaay sëyi, bul déglu kenn. Yow xoolal lu la arrangé nga def ko, parce que nit ñi sëyuñu. Ah, yow yaay sëyi. Bu fekkee waa ji wax dëgg Yàlla, góor yor na awra bu baax te defalul jabaram duuli gat, kawlal bi kese la la mënal, te loolu dundalul kenn. Dëgg Yàlla.
Wax dëgg, merci beaucoup waay, kontaan naa.
Je t'en prie, ma chérie.
Jërëjëf, jërëjëf waay.
Ñoo far.
Merci.
Dayo.
D'accord, ok.
Awra kese, awra kese suuralu kenn de. Man de awra suuralu ma. Dëgg Yàlla, kaw lal bi neex na trop, waaye duuligat mënaloo ma ko. Ii papa, tàllalal foo xam jëmal li loolu. Yor awra bu baax rek di ma ko jox ci kaw lal bi rek, loolu dafa maa dundal. Bu ma yéegee ci kaw lal bi mu ma fàtte lépp, waaye bu ma wàccee rek bëgg laa for wan na, parce que lekkuma naanu ma. Ah, pour lan la? Xalaatuma ko. Allo, oui.
Ça va, yaa ngi ci jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Bestie, en fait dama am cas bu danse.
Lu xew?
Man daal dama marié. Après ba ma sëysee,